Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu nee na dee leen nàmp si, ndax man kat njaboot laa ju barim soow te duma muural. Xëy na nag muural mooy wàññikum soow, soow mu wàññiku ci ni mu taxawee fii. Mu tekke ne sama batt, batt nag mooy ween, sama batt wi nag mooy xasida yi, maanaam ween wi ñu war a nàmpe ci moom mooy xasida yi. Fi mu ne bind day mel ne takk ndeer ci jëmm. Boo doon jàng mbindum koo mësta gis, nga xam ne mësoo ko gis benn yoon, da ngay dem ba mujj say jëfin ak say waxin lépp day mel ne ay jëfinam ak ay waxinam. Ci loolu ci la sëriñ bi di dem ci alquran ba mel ne ku léppam seey ci Yàlla, nga xam ne bu waxee Yàlla mooy wax, bu jëfee Yàlla mooy jëf. Képp ku dul jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi xaadalahu la mataloo nag, doo mën a matal melo yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci taalibeem, ak lu mu baax baax baax. Ci leen di jàng itam lu mu bari itam, nga xam ne da leen di jàng lu bari, day gën di seey ci sëriñ bi ba mujj muy moom. Mbaaxaan bi mu tuubee, moom mbaaxaan daa am bis mu ñëw ci sëriñ bi xaadalahu la mataloo, ànd ak ñu bari. Sëriñ bi ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko ñii de ñooy ñi daan ànd ak man di ma tagg. Sëriñ bi ne ko ndax ñi ngi koy man ba tey? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko nañu def ma gis. Bi sëriñ bi waxee loolu, ñu tàmbali di ko tagg, di ko tagg ba mujj moom mbaaxaan mu simmi mbubbam mu mag jox leen. Ñi di ko tagg, di ko tagg ba mujj mu simmi mbubbam mu ndaw jox leen, dese tuba yi kese. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo ne leen taxaw leen, ndax lii mu leen jox man ngeen ma koo jaay, ma jënde ko ci àjjana ju sell. Ñu ne ko waaw, daal di koy joxaat. Mu daal di koy joxaat mbaaxaan moom sëriñ bi mu sol. Sëriñ bi nag fii ñu jaar ak yow ba nga jox leen lii nga leen jox, man day jaar naa fa ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jox ma li mu yoroon lépp. Suñu borom subhanahu wa taala ni mu misaale jëw daa mel ne koy lekk ay bi nit, ndax lekk medd mooy lekk ay bi nit. Naka noona tagg mi nga xam ne daa safaanoog jëw mooy lekk yiwi nit, ndax loo tudd ci moom ngir Yàlla kese kese da ngay daal di am lu ni toll ci loolu, te loolu itam du wàññi dara ci yiwi koo kii. Su ko defee nag mel na ne tagg ki koy man dëgg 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 mooy koo xam ne ab xolam set na lool. Arab yi dañuy wax ne mbir yi ci safaan yi la ñuy leere. Loolu moo di wax nañu ci téere yi ne ku xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war a rey, kon nag ku ko tagg nan lañ ko war a def. Lu mel nii moo taxoon am saxaaba boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko waxoon ci way yi mu ko wayoon ne ko sag fay mooy àjjana. Kaabu itam waxoon na ko waxoon na ku ko gis na ko rey ngir xas yum ko xasoon. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mësuta nangu koy wax bi la tubaab yi jàppee, bi nga jàppee tubaab yi rek, ndax dafa bind ne asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Kenn mënta jàpp sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara ku dul Yàlla subhanahu wa taala mi ko boyal ci nguuram gi, te du ko jàpp mukk. Nem ko bindee wax ne yaa malikal mulki lii wa sax sa duna jawat fil mulki wal malakooti dëhra Yàlla. Am na koo xam ne mas naa fekk sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara muy baagante ci am pax wala boog ci ay pax. Pax mu mu àgg nag day sëgg yër ko, xamul nag ndax da ciy tafli wala déet, waaye daal nee na dégg naa ko mu naan bind mbind mi, dindi dend bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dend bi te yàqul ci sa ngóor gi dara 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 dara, di ko baam. Mu nee na moom dégg na sëriñ bi di wax loolu. Lii muy wax nag ndegam jëmewu ko ci ñun, duñ ci mën a leeral dara, waaye xam nañ ne daal sëriñ bi moom da daan jëflaateeg mbindeef yu bari. Suñ borom itam subhaanahu wa taala mayoon na ko mu xam tolluwaay ñëpp, ku ci nekk mooy wax ak yow fa sam xel toll ak sa kàttan ngir doo loru. Lu mel noonu nag mooy waral boo dee jéem a déglu lum la waxul wala ngay yërndu lum la wënul, faaw ngay Am li nga xamee ne mooy ay lor. Wallahu ahlam. Mas naa am ku wax Sëñ Tuubaa xaadalahu laa mataloo, dama bëgg fasu naaru góor. Sëriñ bi ne ko boo noppee yàqu, maanaam buñ la defaree pare boo noppee yàqu. Sëriñ bi moo moom lu baax lépp ak ñi baax ñëpp. Loolu moo tax du def lenn loo xam ne day yàqal kenn wala mu di ko wàññil dara ëllëg. Moo tax kii di ko ñaan aw fas, mu xam ne gënagul ci moom, mu digal ko mu bàyyi ya ca kanam, mu bàyyi ko ba ca kanam, ndax bu ko amee du ko yàqal. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax mataloo mas naa tëju lu yàgg ba Sëriñ Masàmba Jóob fekk ko ca biir, mu ne ko: Masàmba, am na ñeent ñu waaj, Masàmba, am na ñeent ñu waaj ngir gis ma, te buñ ma gisee ngeen ñàkk ma. Mu ne ko bàyyi ma ak ñoom. Mu ne ko Masàmba, ñooñu baaxuñu. Li ñuy dégg ci nettali bi nag, nga xam ne nee nañu njëriñ la woon, mooy sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaluhoo waxtu nekk am na ñuy ñëw ci moom ngir jariñ ko, ak ñuy ñëw ngir jariñu, ak ñuy ñëw ngir lor ko. Lépp nag na meluk suñ borom subhaanahu wa taala la, ndax wax nañu ne sëriñ Masamba Jóob mii kat ginnaaw lii moom ci jëmi boppam la làq, radiyallahu taala anhu. Déq lii Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaluhoo nee na juróom-ñaara nga fa ñoo xam ne suñu leen yeewoon ba ñu yeewu jóg, saxaaba ya radiyallahu taala anhum duñu leen ñam, duñu leen jam, maanaam duñu leen sikk. Mel ne nag juróom-ñaar ñooñi Sëriñ Mor Anta Sali ca la bokk. Day xamle ne yoon wi ñu awoon ñoom juróom-ñaar ñooñu wuutewul ak yoonu saxaaba ya ci dara. Lii nag dana gën a tegtale ne kon ci mujjug jamono la ñu nekk, ndax juróom-ñaar képp la wax ci jamono booba. Kon léegi jamono ji ñu nekk war na ñoo xam ne kon doy na waar lool. Ñu jéem a góorgóorlu ci roy saxaaba ya, tey moytu itam yi nga xamee ne mooy caaxaan yi. Mag ñi nag bu ñu seetloo dañuy gis ne dañu daan dundee seenu ñaq wu lew ba noppi itam di toog fi benn barab. Ñaar yooyu nag moo bëriwul ci jamono ji ñu nekk. Ñu ci bëri lekkatuñ lu lew, ñu ci bëri itam toogatul fañ war a toog. Te ñaar ñooñu kat ñooy yi nga gën a mën a dimbale jaam bi ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa xaada lahu laax ma taloo nee na ku bind alquran ginnaaw bu ko wattoo wàcc nga moo ci des. Sëriñ bi xaada lahu laax ma taloo day xamle ne liggéey bari na lool, waaye moom nag ab liggéeyam mooy alquran ak lu ci aju. Yàlla itam may na ko ci lu mu mayul kenn ci ay njariñ ak ay xéewal. Su ko defee nag njariñ yooyu ak xéewal yooyu ku ci bëgg faaw da nga koy jàppale ci liggéeyam bi, donte attan na ko sax. Ni ñu koy jàppalee nag moo di jàng, maanaam di jàng ba mokkal ko moom alquran, mokkal gu wér goo xam ne dalay wóor ne doo ko fàtte, nga bind ko. Su ko defee nag bu boobaa nag li nga waroon am ci liggéey lépp da nga gis ne da nga ko am, moo xam sax donte jinne yi ñoo la koy yut wala nit ñi wala malaayika yi alayhimu salaam. Ba tey war nañoo xamaale ne kem ni nga mokkale alquran ak kem li nga koy bind ak kem ni nga koy jànge ni la say may ak say xéewal di toll, ndax wali kulli darajatin mimma amilu. Nit ñi itam wuute nañu lool ci xéewal yi, ndax am na ñoo xam ne xéewal da leen di yokk, am na ñoo xam ne xéewal da leen di wàññi ci seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala. Kon nag lii sëriñ bi wax xaada lahu lamataloo, koo def ba noppi gisoo la nga bëgg itam, xamal ne la ngay bëgg daa gënagul ci yow wala gënagul ci yow ni mu leere ci ki nga xam ne moo doon ñaan aw fas ci nettali bi jàll. Kon nag yàlla nañu Yàlla gën a dimbale ci doyloo ko ak ittewoo ndigal yi ak bàyyi tere yi. Wallahu ahlam. Kon mi ngoog foofu la ñuy taxawee ñun itam ba suba ak jàmm incha allahu taala, di ñaan suñu borom fayal ñu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, defal ñu dégg ak topp. Ñu ngi taxawlu foofu ba suba ak jàmm incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.